Baad auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam ala rasulillah. Xam naa ne day bu dépendre ci man rek damay continuer déglu, ndax njàngale gi am na solo, waaye liñ ci mën a jàngat ci gannaaw sax ci li ñuy déglu moo gën a te bëri solo, ndax ci fànn woo ko jëlee rek du am foo ko mën a àppal. Kon dañuy door di nuyu bu baax ñëpp ñi nga xamante ne teew nañu fi, waaye di ci jiital Thierno Mouhamadou Bassirou Tall mii di xalif bi, di ko ñaanal Yàlla mu may ko wér ak gudd fan ba mu taxawalaat ci baatin ak ci zaahir ay projet yu ëpp bi nga xamante ne matale na ko ci xalwaar. Di ci teg Thierno Agibou Tall, di ci teg tamit Thierno Papa Tall ak Thierno Gorgui Tall ak Thierno Nourou Tall ak Thierno Cheikh Tidiane Tall ak Thierno Cheikh Omar Tall di président comité d'organisation ziara famille bi. Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne def nañu déplacement ñëw teewe bés bu mag bii, te di leen ñaanal tamit ni ñu ñëwee ci jàmm, Yàlla delluwaat leen ci seen njaboot ci jàmm, ñu fekk fa tamit jàmm ju bari, te Yàlla teewel ñu ko loo ay at yu bari mu ànd ak yokkute. Lépp liy mébétu kilifa gi ci njaboot gi ak ci bërëb bi ak ci yeneen diiwaan, Yàlla matali ko. Di leen masawu tamit lu ñu bokk mooy li dal suñu kilifa tamit fee ci Nioro Sahel, te di ñaan Yàlla, Yàlla dellusiwaat ko ci mission, ndax am na solo, wéetal na mbokk yi te taalibe yaa ngi koy xaar. Yàlla na ci Yàlla def jàmm, incha Allah rabbi, def ci ndox mu sedd guy te watul ñu ko fu mu nekk. Di wax nag mbégte gu mag a mag a mag bi ma fi amee. Maa ngi doon wax sànq bu may déglu Thierno, bu dépendroon ci man rek damay déglu mu continuer waxtaan bi ba bu ko xiif gu mënul ñu mën nañ cee continuer déglu ak nu mu gën a yàggee. Jàngat giñ ci njëkk a am mooy ku xam mission, waaye xam sa mission doyul, waaye am matt songu ko fekk ne sax rëy na lool, waaye sa moyens yi tolluwuñu noonu, waaye nga jël lépp teg ci loxol Yàlla te wóolu ko ci moom mi nga xamante ne manquéwul dara, mu gunge la ci ba matali ko. Ñu jàngee waat ci tamit kóllëre bu mu sàmm ci nangul kenn koo xamante ne yéene gu mag ak gu rafet la jóge, waaye tamit wor mag bañ a gàntu, waaye dem nangul ko loolu ci njekk te tere wala nga matal li nga xamante ne jàpp nga ne ci cër la balaa muy doon cëru kenn. Jàngee nañu te tamit lii laytaayu Sénégal ak jàmm giñ fi nekk. Yàgg nañ ko wax, saa yu ñuy mosaan am njàqare ak tiitaange rek liñ ciy génne sax duñ ko xam, waaye foo demee ci bërëb yu mel nii fekk ay mag ñu baax yu mel nii ak ñu ñu wuutu, nga xam laytaayu Sénégal weesu na liy zaahir kese. Te lu yàgg la tamit, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla gën ñu ko fulal, teel ñu ko bu baax a baax a baax ci bàyyi mag yu baax yi fi nekk, tegu ci tànki mag yu baax yi fi nekkoon, ñëpp bokk wattandiku askanu Sénégal, ndax soxla nañu ko. Àdduna bi xaw na doy waar fu mu toll nii. Kon sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci njàngale mi ak ci liggéey gi, ndax yaatu na, yàgg nañoo am yéene ak dogg ko ngir ñëw, waaye tey la ko Yàlla dogal. Di la wax na nag ni ma ko waxee feneen, démb rek laa ci mujj waxtaan ak directeur de cabinet de ministre Mary Teuw Niane, fekk ñu ngi doon waajal bés bi ak yeneen bés yi di ñëw, ndax alhamdulilahi rabbil alamin, xew-xew yu jàmm yu mel nii bëri na ci réew mi, te xam nañu li ci suñu cër, fas yéene nañ ko taxawee bu baax a baax. Loolu moo taxoon bi ñu tabbee Djim Dramé, directeur des affaires religieuses, ñu ne ko na dem fekk ji kilifa yi, waxtaan ak ñoom, gën leen a leeral ñun li war a doon suñu taxawaay ak nuñ ko bëgg a defee, waaye tamit déglu seeni ndigal, ñu jàpp ko noonu, ndax noonu lay gën a rafete, incha Allahu rabbi. Ma ko doon wax ne direction des affaires religieuses, fokk ñu gën ko kawel lii direction, yëkkati ko ba ko rang délégation des affaires religieuses wala du culte ak nuñ ko mën a tudde. Ma ne leen ndax lii dafa am solo Sénégal. Sénégalais yi fonk nañu ko, ñu ngi koy dund bu baax a baax. Te bu dee régulation sociale rek bu ñu soxla fii, amul lenn loo xamante ne gën na ko dëgër, gën ko efficace ci régulation sociale. Te dëkk yu mu amul yépp gis nañ ni mu mel. Kon exception bii ñu Yàlla baaxe moo waral tamit fépp fu ñu dem ñu mën di bàkkoo naan Sénégal mosul am yenn jafe-jafe yi nga xamante ne yeneen réew yi ñu wër am nañu ko. Boo ko xoolee nag, lenn rekk ko mën a waral mooy ñi mooñ askanu Sénégal am lu ñu fi taxawee ak li ñu fi jaamu Yàlla, te xëy na ñeneen ñi ni ñu tegee seen société mënuñu bàkkoo lu toll noonu. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Ba tax na lépp loo xamante ne programme la, lii mission wu comité bu ñu tegaat démb ngir gën a dëgëral kuréel goog nga xamante ne mu ngi wattoo lépp luy diine ak liy taxawaayu nitu daara yi, mën a tax mën a xam, gën a jege, waaye gën a taxaw tamit kilifa diine yi nga xamante ne seen mission dara mënu ko remplacer, te dara gënu ko ëpp solo nag, ndax lu ñuy woo ci lu ñuy woo nit ci lu ñuy woo nit ñi ci lu baax rek, day fekk mbaax nekk ci ñoom ba pare ngir ñu mën ko dégg ba mën ci wuyu ji. Te loolu ñoom ñoo koy defar, ndax ñoom ñooy defar ruux yi. Ma ne ko kon lii di organisation ak fonctionnement bi ak lettre de mission bi yépp, baral leen ko mu gaaw te ngeen fexe ba décret bi méngoo ak loolu, ndax ñu mën a taxaw taxawaay gi nga xamante ne moom la ñu amoon yéene taxawal bés bu ñu nekkee woon ci opposition, dinaan dañoo war a institutionnaliser relation diggante diine ak état. Kon lu ñu jot a def ak lu ñu nar a def, tànku kanam rek la nar am, waaye du am tànku gannaaw, ndax dañ koy defar suñu bopp ci gëm ko, waaye tamit ci yaakaar ci liy defar réew mi ak ci liy defar waa réew mi. Te bërëb bii def ci am wàll gu am solo ci mission bi. Li ko waral mooy ku ne Cheikh Omar Foutiyou Tall rek jeexal nga. Kon lépp lu ci lamboo jàpp ci rek, soqee koo fa rek, ci lool rek la mën a continuer, ndax laytaal gi moo dëgër. Kon tànk yi tey tànku ziar la, kilifa gi, tànku ñaanal, waaye sàkku ñaan surtout ngir suñu bopp ci mission bi, waaye sàkku ko tamit ngir réew mi, te xam naa ne yàgg ngeen ko taxawee, waaye da doon am solo ñun ñii nga xamante ne rawatina man, Yàlla def ñoo nattoo teguñu ci kaw réew mi, te ñu am ci yéene yu rafet a rafet rafet, yu baree bare bare, yu baax a baax a baax, ñu mën a ñëw tàllal suñu loxo, ngeen gën ñoo dooleel ci ñaanal ñu, ndax seen cër ci Yàlla. Bu ko defee liñ ci def lu baax rek dina wëlbatikuwaat delluwaat ci ñi nga xamante ne ñun ñoo ko bokk, muy njaboot gi. Yéen ci wàllum diine, ñun ci wàllum citoyenneté bi nga xamante ne ñun moom la ñu amee responsabilité matali ko ci ñoom. Programme yi nga xamante ne fekk naa ko fi te di ko rafetlu, muy programme modernisation cité religieuse yi, du jeex mukk, ndax njaboot gi day gën a màgg, di gën a yaatu, jamono tamit day dox. Kon booy moderniser du am app boo xamante ne da ngeen a moderniser naa, pare naa, jamono mën na continuer. Bu ko defee jamono dina la raw ba li moderne noonu dootul moderne, ndax lu ñu weesu rek dafa moderne noonu ba pare. Kon lépp loo xamante ne Jot nañ ko fi def, dinañ ko wéyal, waaye dinañ tamit taxaw ci déglu leen bu baax ci liy seen mébét, ngeen wax ñu naka lañ leen mën a gunge ba gën leen oyofalal lépp loo xamante ne am ngeen ko yéen a def, am ngeen ko yéen a mattali. Ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen gudd fan ak wér-gu-yaram ba ngeen mattali ko. Kon ci gàttal rek, bëgg tamit dégluwaat la bu baax a baax ci lu bari.
Ndax cat existe na? Boo existé, lan moo koy dëggal ak lan la mën a yàq ci nit ak aussi lan mooy saafara bi? Donc existence bi, li ci jiitu pour ñu xam ndax existe na wala déet, dañuy seeti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laaj ko ndax cat am na wala déet. Bu ñu demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy wax ne bu daan sol dàll, dafay tàmbalee ci bismillahi iyyaka na'budu, mu sol dàllu ndeyjooram. Bu fekkee dàllu càmmoñ, mu wax bismillahi iyyaka nasta'inu, sol dàllu càmmoñ bi. Kon loolu tegtal la ci ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ñuy wax ne cat am na. Waaye bala may dellu ci yonent bi, damay abbu waxi suñ jàmbaar ji Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ci benn téere bu ñuy tudde al Jawharu Nafis. Moom dafa wax ne wayus janu al mihyaan, wala boog ma wax ko rek ci wolof benn yoon. Dafay wax ne nit ñi nga xam ne dañu amee bët bu aay wala làmmiñu aay, saa yu ñu siiwee rek dañ leen di tëj ci seen kër yi, wala lépp loo xam ne dañu ko xool ba mu yàqu, ñoom dañu ko war a fay. Loolu suñu Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind ci benn téere bu ñuy wax al Jawharu Nafis, ci bi mu woyaat ci al Ahdari yi. Waaye xam nga ci jamono ji ñu toll, kenn mënta jàpp nit di ko xool naan ko da nga amee bët bu aay wala làmmiñ bu aay. Kon naka la nit ki mën a def? Mooy xool loo xam ne daf ko ci musal. Waaye boo demee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu wax ne nee na ñi faatu ci xeetam yi, buñ doon ñett, ñaar ñi wala kenn ki, bët ak làmmiñ moom moo ko yóbbu. Mu wax ci beneen waxin ne bët ak làmmiñ dina topp nit ba dugal ko ci bàmmeel. Kon yooyu tegtal la yuy wane ne moom cat am na. Waaye boo demee ci alquranul karim, boo demee ci yonent Yàlla, nuñ koy waxee sax, yonent Yàlla Yusufa alayhi salaatu wasalaam, ci bi ko Yàlla di nettali, bi Yàlla di nettali histoire am, dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nahnu naqussu alayka ahsana alxasashi bi ma awxayna ilayka hada alquran. C'est-à-dire maa ngi lay nettali xisse bi gën a neex ci waxin ci biir alquranul karim. Ci Yuusufa bi mu waxee baayam Yanqubu ne ko inni raaytu ahada asra kawkaban wa samsa wal xamara raaytuhum li saajidin. C'est-à-dire gis naa 12 biddiw wala benn ñu may sujjoodal ak jant bi ak weer wi. Noonu ko toppee ba bi nga xamante ne rakkam yi wala yenn ci magam yi ak rakkam ñu ngi doon dem di ko fekk ji Misra. Seen baay moytu bët ak làmmiñ moo tax mu wax leen ne laa tadxulu min baabin waaxida wa dxulu min abwaabin mutafarriqa. Bu leen dugg jaar ci benn bunt, waaye na ngeen dugg ci bunt yu wuute wuute, ndax dawal leen bët ak làmmiñ. Kon ndeem yonant yi ñoo koy muslu, ndeem yonant yi ñoo koy daw, kon asantuma la ak ñun ñi nga xam ne ñun ay nitu neen lañ. Waaye yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, nee nañ am na ku ñuy wax Ubaadatu ibnu Saamit, mus na xëy rek fekk si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko seet si. Xam nga ñoom saxaaba yi dañoo bëggoon Rasulullah ndeysaan. Ñëw fekk yonent bi yaramam neexut, nee nañ mu daal di tëdd moom Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, yaram wi naqari lool. Ca ngoon ga ba Ubaadatu ibnu Saamit dellusee, fekk ne yonent bi noona mu meloon soppiku na ba léegi mu gën a amuk tawfeex, gën a amuk cawarte. Ba mu ko laajee daal, daf ko wax ne mel na ni làmmiñ moo ko jàppoon, waaye Yàlla wàcceel na ko saafara, te mooy wa in yakaadu alladina kafaru la yasliqunaka bi absarihim lama sami'u dikra wa yaqulun innahu la majnunun wa ma huwa illa dikrun lil alamin. Ma def benn entre parenthèse bu ndaw foofu. Dañu wax ne bokk na ci aay yi nga xam ne moom mu gën a amuk tawfeex ci dindi cat. Boo xoolee, boo demee ci daara yu bari ci njaareem, bokk na ci li nga xam ne moom mooy seen li ñuy bind di ko joxe ci wàllu googu. Lu ci ama am doole la ci chiffre 70 wala 7 wala 21, nit ñi di ko jëfandikoo, loolu lu baax la. Waaye Ibrahima alayhi salaatu wassalaam ak Ismail, waxoon nañ ne moytu gi ñu doon moytu cat taxoon na amul benn bis bu ñu doon xëy te dañu wax a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli saytaanin wa hamma wa min kulli aynin wa lamma.